Amis internet yi Les Infos TV, dalt leen ak jàmm ci xibaar. Pape Alé Niang moo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ki nga xamante ne si ne nag moom moo di président Macky Sall. Doxin bi nga xamante ne si ne nag instant bi moo ngi koy doxin, yore ko li nga xam moom moo di nguur gi. Moom mi nga xam se moom moo di président Macky Sall daal, instant bi nag li mu nekk lépp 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 rek ay jaay doole. Ba tax nag Pape Alé Niang di wax ak sax ki nga xam se ne moom moo di président Macky Sall ci jàpp gi nga xam se ne jàpp nañ ko kii nii di Bassirou Diomaye Faye nag, lépp rek ci jaay doole rek la. Ndax daal Bassirou Diomaye Faye nag instant bi nag ginnaaw ban ka tegawaat nag yeneen daan rek pour mën kaa teqatal rek la ñu bëgg, ndax képp ku nekk ci parti Pastef de fes daal ñoo ngi lay jàpp. Moom mi di Pape Alé Niang nag di gën a xam ne na Macky Sall sa jaay doole gi nga nekk nag du woy, te xamal ne ci dictature rek lanu nekk. Moom mi nga xam moo di Pape Alé Niang daal moom moo xamale loolu. Ginnaaw nag moom instant bi nag jàpp gi ni jàpp ñi nga xam moom moo di waa Pastef rek mu ngi gën rek di takkarnaase, di gën di woy. Jaa ngeen jëf.